Kii dafay laaj mu ne dafa dégg ñu ne xadiisul iftiraq wérul, ba xam ndax loolu dëgg la.
Déedéet, du dëgg de.
Kon wér na.
Xadis iftiraq wér na, xadis bu wér la boo xam ne boroom xam-xam yi taalif nañ ci sax ay téere yu takku, dajale ay turuqam, aima yu mag yi wéral ko. Xadisul iftiraq mooy sa taftariqu ummati ala 71 firqa, sataftariqu alyahud wa nasara ala
Iftaraqat alyahud wa nasara, iftaraqat alyahud.
Iftaraqat alyahud wa nasara ala 73 firqa wa nasara ala 72 firqa, wala al aks, iftaraqat alyahud wa nasara ala 71 firqa.
Iftaraqat alyahud.
Alyahud ala 73 firqa wa nasara ala 72 firqa.
Sataftariqu ummati wa sataftariqu ummati.
افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قيل من هي يا رسول الله؟ قال من كان على مثل ما عليه اليوم وأصحابي. Noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, waqul jaa al xaq, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Xanaa doxantu woon ba egsi fi rek, daje beeg audio bi, dégg fi xam-xam, bëgg a ñëw tim yokkaat ci ak leeral rek ci idraaj bi nga xam ne wax na ko te tuddee ko xadis. Xam naa ne firaq yi nga xam ne buñ ko doon lim ci xeetu yonent Yàlla Muhammad duñ ko mën a lim, laa tuaddu wala tuxsa. Kon xam naa ne buñ ñëwee naan xeetu yonent Yàlla Muhammad 73 firqa dinañ ci génn. Xam naa ne boo moytu Sénégal boo doon lim rek mën nga fee génn lu jege loolu, waxuma la ak feneen ak feneen ak feneen. Bu ko defee dafa am luñ tuddee ci ilmul xadis lu ñuy wax al idraaj. Idraaj buñ ko waxee mooy loo xam ne dafa yokk ci xadis bi te bokk ci, te dafa bari lu muy am ci ay ahadis. Exemple rek ci benn xadis bi nga xam ne xadis bu wér la bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan képp koo xam ne wax nga sa mbokk na ko noppil, man qaala li axiihi ansit wal imaamu yaxtubu yowmal jumaa faqad laga. Loolu xadis la. Képp koo xam ne wax nga sa mbokk fekk yéen ci biir jumaa, imaam bi di xutba, nga naan ko noppil, nee na kooku def na ay caaxaan. Xadis bi foofu la yem. Boo demee ci Saxiixul Buxaari, Saxiixul Muslim, téere yim nekk ci kutubul sunna yi, foofu la xadis bi yem. Waaye da ngay gis na xadis bi siiw nag leneen, te li mu siiwee loolu lañ tuddee idraaj, te loolu doo ko fekk ci benn kitaab ci kutub sunna yi. Muy lan? Mooy waman laga fala jumaata alayhi. Loolu mooy idraaj. Dafa nga ne moos nit dina ñëw di julli si àjjuma, ñëw ba toog préparé li muy préparé yépp, benn mbokkam nekk ci wetam di am lu muy wax, xëy na sax teyu ko, juum rek na ko yow noppil bàyyi sa wax ji. Kooku rek ñu ne léegi perte na yool bi mu war na am ci jumaa ji yépp, wala boobu sax du am juma. Xam nga loolu moom pertement bu metti la. Kon wa man laxa fala jumaata alayhi, loolu bokkul ci xadis bi, loolu moom lañ tuddee idraaj. Te jumla boobu boo ko doon xool yaa ngi koy fekk ci téere bu ñuy wax taarixul waasit, bokkul sax ci kutubu sunna yi. Boobu moo indi jumla boobu. Mais képp ñiy wax ci xadis yëpp de boo leen déggee rek bu ñuy wax xadis boobu dañ ciy boole loolu, mel ni ci la bokk, te boo demee ci kutubu sunna yi doo ko ci fekk. Loolu lañ tuddee idraaj. Lu mel noonu nag moo dal xadisu iftiraaqul umma bii nii docteur di wax fii nii, te moom indiwul xadis bi sax, moom idraaj bi rek la indi, mooy ziyaade bi rek. Xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy wax ne di leeral saxaaba yi.
Gannaaw bi ñu xamee ne Yàlla sant na leen na leen wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, Yonent bi di leen leeral na leen am na ñu leen jiitu woon ci yahud yeeg nasaraan yi, dañu doon wuute ci seeni biir ba egg nañ sax ba tolloog lu tolloog 72 firaq yoo xam ne wuute woon nañ seen ak dégg-dégg, seeni tawilaat ak yooyu ci injiil ak ci Tawraat. Waaye nag yéen na ngeen fexe ba bu leen tàqalikoo, fala taftariqu. Waaw, anna man kaana man sabaxa ala inna man kaana man sabaxakum min al yahudi wan nasara qad iftaraqu ala sab'in wa ala 72 firqa fala taftariqu. Loolu mooy nas bi nga xam ne mooy bu wér. Ñooñu wuute woon nañ ci lu tolloog firaq yu toll noonu, waaye yéen nag yéen na ngeen fexe ba bu leen wuute, ndax Yàlla sant na leen ngeen jàppoo nekk benn buum. Xadis baa ngi noonu. La ca topp nag li gaa yi wax naan kulluhum fil jannati aw boog kulluhum fi naar illa waxida, yooyu yëpp ay idrajaat la. Idrajaat yi ci nekk bari na, buñ ko doon xayma toll na ci juróom-ñeenti idraaj yoo xam ne yu ci yokk la te dara wéru ci. Docteur Ahmed Lo bii nag li mu indi fii xadis bi, mais idraaj bi la indi, idraaj bi wérut, xadis bi moo wér. Waaw, kon idraaj bi mooy li nga xam ne moom lañ ci yokk te bokkul ci xadis bi. Bokk na ci idraaj yi ñu ne kulluhum fi naari illa waxida, bokk na ci idraaj yi ñu ne ñoom ñëpp safara lañ jëm ba mu des benn firqa. Bokk na ci idraaj yi ñu ne kulluhum fil janna illa waxida, boobu bokk na ci idraaj yi. Même Cheikh Abdul Halim Mahmoud bi nga xam ne Cheikhul Azhar la bu yàgg, moom bu daan istidlaalee ci xadis bi dafay wax naan kulluhum fil janna illa naar kii illa waxida. Moom bi mu li mu gëmoon mooy ñëpp aljanna lañ jëm ba mu des kenn. Kon bari na ay yokk. Bokk na ci idraaj yi ma ana alayhi wa asxaabi, bokk na ci idraaj yi. Bokk na ci idraaj yi di docteur Ahmed Lo wax. Bokk na ci idraaj yi as-sawaadul azam. Buñ ko waxee ñan la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mun leen as-sawaadul azam. Kon mooy fa mbooloo ma gën a féete. Kon loolu mooy wane ne loolu yëpp ay idraaj la ba pare nekk ay ittiraabaat yoo xam dañoo nekk ci biir xadis bi. Kon yooyu yëpp dara wéru ci. Li xadis bi nas su xadis bi wér bi mooy li yonent bi wax ne yahuud yi ak nasaraan yi dañu doon wuute seeni biir ba wuute boo xam ne bi toll nañ ci 72 firaq yoo xam ne wuute woon nañ. Yéen jullit ñi na ngeen fexe ba bu leen wuute. Xalaas, loolu mooy nas bi. Mais li ci toppaat yëpp ay wax la. Ba idraaj bi sax boo demee Ibnul Hazm ci téere bi ñuy wax Al-Fisal, moom idraaj bi la indi. Bi mu ko indee def na lii xadis bi wérut, daf ko tuddee xadis, mais fekk ne idraaj bi rek la indi. Mooy kii jullit ñi dañ leen tàqalikoo si salaasa wa sab'ina firqa. Idraaj boobu la indi ci téere boobu ñu Al-Fisal, mu ne mu wax ci ne xadisu alqadriya wal matudriya ñoom ñooy majuus hazil umma, ak xadisu iftiraaqul umma bii nii indi idraaj bi ne ñaar yooyu wéruñ aslan. Kon loolu mooy wane ne kon idraaj boobu wérut, baaxut. Li nga xam ne mooy nas bi wér mooy lii nga xam ne moom laa la wax, mooy li nga xam ne moo leer. Donc kon parfois da ngay gis xadis yoo xam ne day ñëw mais day am ay idraajaat. Idraaj yooyu nag mooy yi nga xam ne parfois mooy jaxase affaire yi ba jël ko lënkale ko xadis bi yëpp. Fekkee idraaj mënul yàq xadis, moom ci boppam rek lañuy seppi. Même bu nekkoon 100 idraaj sax dañ koy seppi teg ko fa la, jël xadis bi nas wu mu nekk lu wér. Te xadis bi du tolloog juróom-ñeenti idraaj am na ci yoo xam ne am na ci, waaye ulamaal xadis ñoom Ñu am ak diqala ci xadis, génn nañ idraaj yëpp sànni ko fële, bàyyi fa nas bu mu nekk nas bu wér. Waaye comme ni ko docteur waxee, loolu moom idraaj loolu moom wérut. Li wér daal mooy nga xam ne moom la yonent bi wax. Ñu jégalu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, bu dee ci lii muy ñuy wax fii ni ci ne xadisu iftiraqul umma, xadis saxiix la, xadis bu wér la. Waaye comme ni ko docteur waxee, yahud yi ak nasaraan yi danañ seddlu ko ci, wala yahud yi danañ seddlu ko ci 71 ci ay firaq, nasaraan yi seddlu ko ci 72 ci ay firaq, jullit ñi danañ seddlu ko ci 73 ci ay firaq. Mu ne kulluha fi naar illa waxida, ñoom ñëpp ñi ngi safara ba mu des kenn. Loolu du xadis, lii du xadis bi, lii idraaj bi la, lii wérut, lii lañ tuddee idraaj. Ulamaul xadis ñoom xam nañ lan mooy idraaj. Idraaj buñ ko waxee mooy loo xam ne dafa yokk ci xadis bi te bokku ci. Di law nag ba yaa ñëpp yaakaar ne loolu mooy xadis bi, wala loolu ci biir xadis bi la bokk, fekk bokk ci. Idraaj mën na nekk ci xadis benn, ñaar, ñett, mën na am ay idraaj, mën na am ay idraajaat ci biir xadis. Xadis bi nag dafa am idraaj ba pare am ay idraabaat ci biir xadis bi. Moo tax lii docteur Lo di wax yëpp idraaj la ak idraabaat, loolu bokkul ci li nga xam ne mooy xadis bi. Lii muy wax yi yëpp dara wéru ci, ndax yu ci yokk la ba pare dafa am ay idraabaat, wérul. La wér moo di ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam du doon laaye biir ay saabaam, xamal na leen Yàlla nee neen wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Da ngeen xam ne nag am na ñi leen jiitu woon ci yahud yi ak nasaraan yi, dañ daan wuute ci seen biir, wuute nañ ba wuute ba tolloog 72 ci ay firaq. Waaye na ngeen fexe ba yéen jullit ñi bu leen tàqalikoo. Loolu mooy xadis bi kese. Na ngeen fexe ba yéen jullit ñi bu leen tàqalikoo. Ñi leen jiitu woon ci yahud yi ak nasaraan yi dañ daan wuute ba egg nañ ci 72 ci ay firaq. Na ngeen fexe yéen ba bu leen wuute. Loolu mooy xadis bi. Amma nag sama xeet danañ tàqalikoo ci 75, 73, kulluhum fi naar illa waahida. Loolu idraaj la, loolu lu ci yokk la, loolu wérut. Ba pare bari ay idraabaat, ndax loolu xadis bi loolu noonu wàcc na ci, am na juróom-ñeenti sixa yoo xam ne ñëw na ci. Am na kulluha fi naari illa waahida, ne ñëpp safara lañ jëm ba mu des kenn, ba mu des benn firqa. Am na ñu ne kulluha fil janna illa waahida, am na ñu ne ñëpp aljanna lañ jëm ba mu des benn. Abdul Halim Mahmoud bi nga xam ne moom nekkoon na Cheikhul Azhar bu yàgg, moom bu daan istidlaal ci xadis bi, moom day wax ne kulluha fil jannati illa waahida, ñoom ñëpp aljanna lañ jëm, kenn dong ci dem safara. Waaw, bu ko defee am na ñu wax ne beneen idraaj ñëw na ci, mooy ma ana alayhi wa asxaabi. Beneen idraaj ñëw na ci asawaadul azam. Ay idraajaat ñoo si nekk yoo xam ne yooyu yëpp ay idraabaat la. Bu ko defee yooyu mën na juróom-ñeent, dara wéru ci. Waaw, mi ngi mel ne rek xadis bii ni bi ñuy wax képp koo xam ne kii wax na mbokkam, mbokk jullitam noppil ci waxtu xutba, fekk imaam baa ngi xutba, nee na kooku faqad laga, def na ay caaxaan. Man qaala li axiihi ansit wal imaamu yaxtubu yawmal jumaa faqad laga, Yaakaar naa xadis bi noonu la demee. Nee na képp ku wax loolu faqad laxaa, xadis bi foofu la yem. Xam nga àjjuma kenn du ko préparé ñëw ba ci jumaa ji nga tourné rek sa mbokkum jullit bu doon yëngatu wala mu am lu muy def nga wax ko benn baat ñu ne sa àjjuma ba yëpp yàqu na, nga perte àjjuma boobu di xaar beneen àjjuma. Islam soxorewut noonu. Léegi nag ndax dafa am ñu ci yokk beneen idraaj mooy waman laxa fala jumaa alayhi. Kon faqat laxaa rek fala xadis bi yem. Caaxaan nga nag sa yoolu jumaa mën naa wàññeeku wala yooyu, waaye nag àjjuma bi yàqul. Waaye waman laxaa fala jumaa alayhi, loolu nag mooy idraaj boo xam dafa siiw ba nga xam ne ñu bari dañoo yaakaar ci xadis bi la bokk, te boo demee ci kutubu sunna yi sax doo ko ci fekk. Waman laxaa fala jumaa alayhi, téere ba nga koy fekk sax bokkul ci kutubu sunna yi, yaa ngi koy fekk ci téere bu ñuy wax taarixul waasit, yaakaar naa ci la nekk. Foofu rek la bañ ko wëree ba sonn ci lañu gis ne foofu la idraaj bi jógee. Te doon dafa siiw ba nga xam dafa mel dafa nekk ci kutubu sunna yi, te doo ko fekk ci benn téere ci kutubu sunna yi. Loolu mooy idraaj. Bu ko defee nag li nga xam ne moom moo yokk ci kii bi wax kulluhum fi kullaha fi nnaari illa wahida, kullaha fil janna illa wahida, ma ana alayhi wa ashaabi azzawaad, qila waman hum ya Rasulullah, qaala as-sawaadu al azam, ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp ay idraajaat la, benn baaxu ci. Ibn Hazm nee na idraajaat boobu moom daf ko jàppe woon xadis, def na loolu moom ak xadisu nu mu tudd almatudri wal qadriya, ñooy kiiyu, ñooy seytaane xeet wi, yaakaar naa noonu la ko, ñooy majusiya bu xeet bi. Nee na xadis boobu ak xadis bii nii ñuy wax kullaha fi naari illa waaxida, ñoom ñaar ñoo yem, benn wéru ci. Waaw, Ibn Hazm loolu la wax. Kon lii ñoom xamoon nañ ne wérut, amoon nañu xamoon ne idraaj la, waaye amoon nañu xam ne xamuñ ko woon. Mais à la fin borom xam-xam yi, ulama al xadis yu bari xam nañ ne lii idraaj la, génn nañ ko. Aussi idraaj bu ànd ak ay ittirabaat la, fees fi dell. Kon li wér ci xadis bi mooy li yonent bi doon conseiller saxaaba yi, na leen ñi leen jiitu woon ci yahud yi ak nasaraan yi dañ daan wuute ba egg ci ay firax yu toll nii, na ngeen fexe ba bu leen wuute, fala taftariqu, foofu la xadis bi yem. Waaye nag am maaka nag sama xeet dañuy tàqalikoo ci 73, kulluhum fi naar illa wahida, kulluhum fil janna illa wahida, ma ana alayhi, yooyu yëpp ay idraaj la, dara wéru ci. Te moom la docteur Lo di wax ni kon idraaj yi wérut, waaye la wér mooy xadis ba, te xadis ba dégg moomu cof na ko, waaye kii ko bu baax. Waaye nag idraaj mënul yàq xadis, waaw, mënul yàq xadis. Lay xadis ba moom dana continuer di wér, waaye lay idraaj moom dañ koy génn rek sànni, comme ni ko ulama al xadis di defee. Wallahu taala alam.